Ginnaaw bi ma nekkee ci làmb mbedd yi, lépp lu ma mës a am ma ñëw jox naa ko sama yaay. Wit daan na ma soxla sax, ñëw ci moom ne ko buur wër naa ko ba sonn, dafa bañ a waxal sama làmb. Mu ne la ñaata ngay fay? Nga ne 40 000 moo la indi. Su mu ñëwee mu ne am na làmb ginnaaw suba.
Du xool moom di jël cachet bi.
Non, mais intéressant.
Su fay baax.
Am nga làmb ginnaaw suba. Ma ne ko fan? Mu ne deux promoteurs yi dëkk Arafat, bee bi dina la woo. Ma ne ko amul problème. Bu date bi jotee damay dem def ko comme ni ma ko bëggee. Bon, bi ci des mooy jour bi ma Sénégal di njëkk recruter, sama benn xarit bu ñuy wax Mansour ak Bira ak Biram ak bu fay ñëw ñëw fii di tourner lam ak koor gi ci kër gi. Jeudi ma xool mu yàgg ma mais yow làmb yi ngay def ci mbedd yi, boobu làmb amagul ci internet, pourtant boo ko essayé sur Sénégal dina jàll. Boobu Sénégal mu ngi soog a jug, nekk plateforme bu extraordinaire. Ma ne lu ma ne ko léegi ñu def, mu ne ma non, da ngay xool benn mbër ñu tourné benn numéro ñu xool. Comme Zarko mooy suma judduwaale, moom laa ci gën a yeb. Ma woo ko ne ko booy Zarko, suba damay tourné benn émission. Mu ne ma non, loolu du problème. Yëgal ko cité Mourtada, ñu daje fa. Très bien, Mansour moo fay taxi aller retour. Ñu del def numéro bi, affaire bi def boum, parce que surtout les Sénégalais de la diaspora dañu daan bëgg seetaan làmb, mais bu dul peut-être que Bantamba wala peut-être que Caxabal bi daan dew à la RTS, wala émission yi Malitam la de Sen TV, wala Rio Fo wala di leen de wala léegi tigo bi ñu ko mën a seetaan. Donc foog ñu liggéey ba wàcc pour mën ko jàpp ci yenn canal yi am, mais sur téléphone musul am. Ma xëy lendemain, Sidi Mbacke mu baax woo ma, ki moom Sénégal, fekk mu juste da damay def su ma xëyee damay seet sama yaay damay chaque jour. Su ma xëyee rendez-vous bi lu mu gaaw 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 damay ba xoole ba pare. Ma ñëw fa juste fekk ko ci balcon bu toog. Ma ñëw, Sidi woote, ma jël ko, mu ne ma non, man la Sidi Mbacke, maa moom Sénégal. Bon, d'ailleurs dama gis nga def ci sama support benn émission làmb, mais loolu daal vraiment ça m'intéresse, bëggoon naa ñu liggéey ci. Léegi bon, pour un premier temps, est-ce que mën nañu démarrer ci salaire u 100 000 francs? Ma ne kon nag may may 5 minutes nga woo ma, ma laaj suma yaay. Fekk paa baa ngi toog mu nelaw te baa ngi toog sa ma expliqué ba mu yàgg, mu ne ma man maa tax nga di ko jël, te xam naa ne boo koy jël man maa tax nga di ko jël. Jël ko, di nga cam lu jéggi sa njort. Ne ma barke Cheikh Al Khalifa, te li loo bari Cheikh Al Khalifa Sidi yeetoo. Ma ne ko amul problème, kañ laay commencé? Mu ne ma jour sangam. Dimanche ba ca topp ñu dem làmb, na ñëw stade nekk au top ba caméra bi wa caméraman naan loolu affaire daf ko jàppale bu suma ñëw stade ak micro, ma yow taxaw présenté, topp combat yi, rapporté ko. Léegi dem nit ñi chaque la après làmb dañ naan nañu xaal best of Bour Gueweul. Balo Sénégal 6 mois, Sidi yokkal ma defaat 3 mois mu yokkaat. Ma ne lii te teewul saa yi ma fayee ko sama enveloppe lay gàddu yow ba sama yaay ne ko enveloppe baa ngi nii de. Mu ne bismillah, daj génne ne lii pour man, lii pour sa papa, sa rakk jigéen ñi kat lii mbesaan xool naa lii moo ci des, xanaa nga yóbbul say jeeg. Ma jël dem. Boobu j'avais deux femmes, ndax may ni la maa ngi ko takk ak 2013 yaayu Adja. Boobu bi ma koy takk mënuma ko, yoruma ko, aw ma salaire, aw ma daal, téer la. Moom itam ñu ñëw fekk ci musu ñun Adama Faye, rakku Marème Faye, nekkoon suma xarit, daan ma jàppale tout le temps. Su weer jotee mu indi ñu ravitaillement, loolu ya Adama Faye dafa daan indi ravitaillement ba ravitaillement bi ñu li ko sax mayewaat, parce que dafa daan bari tellement. Bu Tabaski jotee mu jox la xar. Boobu xam na ni les moyens ne sont pas là. Bëggoon ma jëkk may ma war a oto mu sama oto bi du ma ko dawal nga ne fi. Ma ne ko woon mënu ma dawal, aw ma permis. Mu ne ma seen nekk, waaye est-ce que sac la ci man nga may ma oto, may nongi nongi sama jëkkër buy liggéey di dox.
Donc ñu ànd, man ak moom, Adama ànd kor, ma commencé percer, nekk ci média, commencé marqué suma empreinte, parce que bi may ñëw royuma kenn, yor ma benn style, sama propre style laa yor, sama propre langage, nekk ci gëm ko. Lan lay wane mooy toujours les jeunes là, ku ci ne ci ñun sa doole mu ngi ci say waajur, ndax Yàlla moo ne wa bil walidayni ihsaana, rafetal leen ngeen jëm ci waajur yi. Man boog sama force, sama sécurité ci waajur laa ko jëlee. Waaw, loolu laa gëm quoi en fait, parce que doom boo amee gërëm waajur dina am sëriñ bu baax. Looloo tax moom sëriñ bu baax. Doom boo amee gërëm waajur dina am soxna yu baax. Doom boo amee gërëm waajur dana am wërsëg, wala même bu bari ko dana dund ci barke ba xëy dee.
Tout à fait. Ou ñu gis ne bu combat amee, da ngeen koy jaay ci anam bu doy waar. Dëgg fa Yàlla, Sénégalais yi di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais des fois ni ngeen di jaayee combat yi, ñenn ñi dañ leen ciy critiquer, jàpp ne yéen yéenay sooxale mbër yi, yéenay jaxasi mbiri mbër yi, su mu ne egg ci terme yéenay seytaane làmb ji. Donc nag, naka ngay dundee loolu? Et je sais que ni mbër yi ngeen koy defal sax, pour la plupart du temps ñoom ñoo leen di woo téléphone, di leen di ñaan ci yéen wala di sàkku ci yéen à ce que yéen jaay seen événement. Mais yenn ci supporters yi ak amateurs de lutte yi duñ ko gisee noonu, dañuy jàpp ne rek ne la ngeen di wax, par exemple pour jaxase Balla Gaye ak Modou Lo, wala pour jaxase Zarko ak Siteu, wala beneen mbër, beneen mbër, beneen mbër. Naka ngeen di dundee parfois critique yooyu noonu?
Xam Modou Dieye, boo defee rétrospective tuuti, 5 ans ci ginnaaw, làmb deewoon na ba ñuy jooy sponsor. Ñi ne doo leen gis mbër bu la waaye buur, waaye sama combat ak diw gars dóor ci bopp boobu nangu sotti. Booy defee fu communication nekkoon, c'était une très bonne communication, parce que li fi nekkoon daan ko bay, daan ci communiquer, étaient des professionnels hors pair. Mais jàpp moom moo changé léegi, dafa am benn nouveau type de Sénégalais. Xam nga kañ laa comprendre? Bi Assane Diouf commencé def ay live am sur Facebook, ma ni Mansour benn ci bureau, Mansour mu naan, ma ne ko: est-ce que xam nga ni mbir yi ci digital la jëm? Mu ne maa ci naka? Ma ne ko: xoolal Assane Diouf, musul wax ci rajo, musul feeñ ci télé, te audience bi nu am dafa jéggi dayoo. Mu ne ma: pourtant c'est vrai de. Nga gis tey, jëlal tey ku mel ne Adamo, bu dee live, 75 000 personnes yi connecté wu
di ko Xelal monde entier.
déglu. Californie.
Voilà ma.
Rox Mola Morgan. Tey nguur gi fi toog tey, seen combat bu ñu ko gagné, c'est grâce à la digital et aux réseaux sociaux. Ci laa xamee nag, ok, kon ndekete ñii seetaan làmb dëgg ak ñi làmb soxul.